Photo noonu.
Ay gaan, coronavirus bi, loo ci xam, gaan?
Jàmm rek, tawfeex ak taysiir.
Ah.
Waaw, lu ci tax ñaan Yàlla rek, nañ ñaan Yàlla rek.
Ah, loolu daal nga ci gis quoi.
Waaw, nañ ñaan Yàlla, nañ ñaan Yàlla. Natt la suñu borom moo ko fi wàccee balaa. Nañ ñaan Yàlla rek mu teggil ñu ko, teggil ko bépp, teggil ko ci àdduna bi ñëpp. La Sëñ Tuubaa waxoon, zimaamul waraa. Waaw, ñaan rek borom teggil ko bépp mbindeef, bépp jàmm. Waaw, catholique baax, jullit baax, teggil ko ñëpp daal. Loolu ci am solo.
Waaw. Yàlla mi ñu teg nattu bi daal, Yàlla na ko teggi.
Nan la ñu ko teggil, teggil ko, teggil ko ci àdduna bi, parce que metti na lool, metti na lool.
Mais est-ce que yaakaaroon na gars yi danañ ci boole ay julli di ñaan, ay naafila, xam nga?
Ah.
Ay julli di ñaan Yàlla suñu borom. Tuub dellu ci suñu borom daal.
Mais jullit loolooy gàllaaju jullit. Jullit ñaan mooy gàllaajam. Jullit dafa war a di ñaan. Jullit ñaan mooy gàllaajam.
Mais est-ce que yaakaaroo ne dañoo war a dem ci confinement général balaa affaire yi di gën a pire?
Mais Confinement bi c'est normal, loolu c'est normal.
Waaw, c'est
Ku bëgg sa réew, dañ ci war a topp.
Waaw, c'est-à-dire couvre-feu bi comme diggante 20 heures ba 6 heures du matin dafa doyul quoi. Est-ce que yaakaaroo gars yi danañ jël 5 jours yoo xam ne kenn du génne rek une bonne fois pour toutes, ñu xool résultat yi lañ lay génne?
Buñ ko ci defee mooy doon lu gën.
Mooy doon lu gën a.
Waaw, mooy doon lu gën. Buñ ko ci defee mooy gën, parce que bitim réew ñoom noonu la ñu def.
Waaw, parce que problème mooy bitim réew dañoo dem ba yegg benn niveau boo xam ne dañoo mujj nag def confinement général.
Waaw.
Ñun balaa ñu faa yegg, kenn ñaanu ko Yàlla. Est-ce que duñ fa dañ teel a confiné wu rek benn yoon?
Mooy yoon nag ñu teel ko def, parce que ñoom dañ doon caaxaane yëf yi ba affaire yi ëpp leen loxo, moo tax ñu def ko. Ñun nag balaa mu ñoo ëpp loxo, mais ñu kii ko, ñu def loolu, mooy dëgg.
Ah, kon ñu ngi interpeller le président de la République, le président de tous les Sénégalais, Macky Marème Faye Sall.
Amiin, mu ngoog.
Ñu jël ay décision, ñëpp dem confiné wu.
Mu ngoog, waaw, na jël ay décision.
Waaw.
Jël ay décision, wax ko ñëpp, ku ko deful nag ñu dal sa kaw.
Waaw.
Amul ay tëj ay kaso, dañu lay chifaay. Tàpp la ay tàpp, tàpp sa taat yi ba nga ne cocc. Waaw, Sénégalais xamul loolu, xamul ay kaso, ay tàpp la xam.
Waaw, yoon.
Boo leen tàppee, tàppat ñu baax.
Non, bu dee da nga leen di ramasse di leen dajale sax, ñoom dañuy bàyyi, dañuy nangu loolu.
Waaw, loolu.
Mais bu ñu xamee ne ñiy footuñ doole ci des.
Waaw kay, dañ leen war a tàpp nag.
Te ñu bàyyi nag buñ ne couvre-feu 20 heures, nit ñi mujj di génn di xool ndax gaa yi génn nañu wala génnuñu. Bu ñëpp génnee di xool ndax gaa yi génn nañu, yaakaar naa ñëpp ay génn.
Lan la ñuy génnee?
Baax na si Yëf yi baax na si rek, dañuy làpp rek.
Lan la ñuy génnee? Lan la ñuy génnee? Génn pour lan?
Looloo ba ci jaaxal dal.
Sénégal.
Ah, kon daal comme niñ ko waxee, Macky Marème Faye Sall, Lam Tooro Buur Guédé, comme fi mu ne nii moom yaa yor baatu réew mi. Ah, xanaa nga joxe ndigal. Joxal ndigal li gars yi toog ci seen kër yi. Confinement, yàlla nañu Yàlla boole dimbali, sutural ñu. Nattu bi Yàlla teggil nu ko.
Amin, amin.
Barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, amin, amin. Day yoon daal, parce que dëkk bi fi mu ne nii, fi mu toll nii, cas yi bëri na trop.